Patriote yi, Ousseynou Ly Citizen limogé nañ ko, alhamdulilah, loolu du problème. Maa ngi gis ku nekk di joxe sa version nag, naan lii moo xew, kee naan lee moo xew, mais ma leen di xamal ne xibaar yooyu yëpp dara wéru si. Lan moo xew? Ousseynou Ly Citizen, problème bu mu am ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi commencé depuis le 8 bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko organisé woon fële ci stade Amitié. Ñëpp xamoon nañ ne programme bi Ousmane Sonko organisé woon fële ci stade Amitié, la fay génnee du neex Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am ay nit yoo xam ne dañoo bokk ci Pastef, Bassirou Diomaye Diakhar Faye falan leen ñu nekk ci biir palais bi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon xaar kan moo ci am fitu dem soutenir Ousmane Sonko ci bësam boobu muy le 8 bi mu organisé woon. Ousseynou Ly Citizen jëlul ay risque de, mais dafa xam ne loolu devoir am la, mu dajale ay nit, mooy base bi nekk Médina, jël ko yóbbul ko Ousmane Sonko ci programme boobu mu woote woon. Ndax tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko falee, Ousmane Sonko moo tax. Ba ñu paree ci programme le 8 bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ko yóbbu ko frigo. Buy demati voyage en tant que porte-parole, du ko yóbbaale. Bu ñu organiser programme boo xam ne dafa concerné palais bi, du ko yóbbaale. Bu ñu organiser loo xam ne palais bi da ci war a def communiqué, Ousseynou Ly war ci def communication, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ko jox programme boobu, ñeneen ñoo koy publier. Boobu ba léegi, est-ce que gis ngeen Bassirou Diomaye Diakhar Faye voyagé ngeen gis Ousseynou Ly ci wetam? Boobu ba léegi, est-ce que gis ngeen Bassirou Diomaye Diakhar Faye am programme bu xew am palais ba Ousseynou Ly présider ko? Amul. Waaye ci biir loolu dafa am loo xam ne daf ñoo metti woon, patriote yi. Le mal était profond. La moo tax le mal était profond? Parce que tey chaque jour nit a ngi doon jóg di manipuler Ousseynou Ly, di wax nit ñi naan Ousseynou Ly pro Diomaye la, moom moo nekk ci palais bi di jaxase Diomaye ak kii di Ousmane Sonko. Waaye mënuñu woon répondre ci moment boobu noonu, parce que boobu du woon moment wu wax, parce que am na luy xew ci ëllëg. Ousseynou Ly toog moment bii la doon xaar pour mën a génn wax lan moo ko metti. Waaye Ousseynou Ly, gàcce ngaalaama. Bu fekkoon président Ousmane Sonko moo nga nekk ci wetam, mu xëy limogé la sans raison, nga war a am lu la metti. Waaye tey kan moo la wàccee yow? Mooy ki nga xam ne élection locale dafa jot, Pastef ci ba ñuy doog a soxla élection locale ak fi ñu ko soxlee woon, Birame Souleye dem gagné commune am, Khadija Mahécor Diouf dem gagné commune am, Pastef ñëpp kaar dem gagné seen commune. Moom mu dem ko commune am, benn jigéen boo xam ne xaw ma màdd la doon jaay ci koñ bi, deful caravane, deful meeting, deful dara, këram la toog di organiser ay journée ngoyaan, ñëw xëy gagné ko. Kooku moo la wàccee tey, koo xam ne musul def benn confirmation Pastef bu wane ne war na sax mën a nekk chef de quartier, waxatuma la président. Kooku moo la wàccee tey. Mbir mi du problème. Beneen bi si topp, bu lii yëpp amee nag ba dajaloo, dafa am lu ko waral nag, mooy manipulation bi amoon ba ñi ñi naan Ousseynou Ly Citizen moom pro Diomaye la woon. Noonu mu nekkee woon victime ci manipulation yooyu noonu, Abbas Fall noonu la nekkee woon victime ci menace yooyu, ci manipulation yooyu. Mais manipulation yooyu, kan moo nekkoon ci ginnaaw manipulation yi? Looloo jaral lijjanti nag. Dafa am benn waay joo xam ne moo ngi nekk au sein de Pastef, am ay ambition politique pour nekk maire de Dakar. Kooku dafa am trois pratiques yoo xam ne da koo tegoon pour mën a nuire kii di Abbas Fall, nuire kii di Ousseynou Ly Citizen. Muy kan? Premier programme ci manipulation yi, fan la ko commencé? Dafa dem jël kii di Mollah Morgun, activé waale en même temps moom ay cellules de communication yoo xam ne ñoo ngi nekk ci diaspora bi, ñoo xam ne da leen jënd, activé waale ay cellules de communication yoo xam ne ñoo ngi nekk au niveau national fii ci Sénégal. Mais pour mu commencer kuwam, pour mu réussir, fan la ko commencé? Ci Abbas Fall la commencé. Ndax ci moment boobu mu ko commencé woon, ban moment la? Mooy moment bi nga xam ne Barthélémy Dias waroon na génn mairie Dakar, keneen war fa mën a dugg ku nekk Pastef koo xam ne mën na ko remplacer. Mais moment boobu moom mënu foo nekk. Abbas Fall moo nekkoon le meilleur profil pour mën a jël maire Dakar actuellement ci moment boobu. Mu xam ne liggéey boobu noonu, pour mu mën a manipuler opinion bi, lan la war a def? Lan la def? Dafa dem fay Mollah Morgun ay millions. Mollah Morgun xëy génn, Abbas Fall mu ngi tabax kër gu 100 millions, di ko tabax mbaaw tamit sa këru 100 millions, moom ak Abdourahmane Dieye, Cheikh, moom ak Cheikh Tidiane Dieye. Bu ko defee affaire boobu njëkkoon ne bëm, ñu naan Abbas Fall la ngi tabax kër. Loolu lan la ci jublu woon? Daf ci jublu woon Sonko tey bu amoon état d'esprit Macky Sall bi mu am comme état d'esprit politicien, lu muy def? Danaan Abbas Fall li ko population bi di xas bëri na trop, ndax maa ngi gis réseaux sociaux ñu naan mu ngi tabax kër bañ a accéder au pouvoir ak yooyu, da koy écarter. Léegi moom ci moment boobu lu mu bëggaatoon mooy fexe ba defaat ay manipulation. Mooy bu demee ci làmb ji, gars yi naan diw la, diw la. Bu xëyee dem ci programme, gars yi naan diw la, diw la, diw la. Bu xëyaatee dem feneen, gars yi naan diw la, diw la, diw la. Bu ko defee Sonko ne: ah, kii mooy le meilleur profil pour nekk maire Dakar, kon naa ko xëcc sama wet pour mun ko may visibilité, pour patriote yi bàyyi ko xel. Programme boobu la amoon, moo taxoon mu waxoon loolu Abbas Fall. Lépp moom moo nekkoon ci ginnaaw, ndax lan? Amoon ay ambition dans le futur mu mën a nekk maire Dakar. Waaye ni mu ko defee dafa garaaw tamit. Dafa ciblé ñi nga xam ne dañoo am base politique, nekk ci secteur bi nga xam ne dañoo am électoral, mu bëgg leen xeex. Du xool ki nga xam ne moo ëpp doole ci commune boobu, mais day xool ki nga xam ne moo fa gën a vulnérable, bokk Pastef, mu ñëw génnee financement, yëkkati xaalis jox la ko, comme fu mel ni Médina.
Bu ko defee yow nga nekk fa di xeex ak ki nga xam ne moo fa nekk actuellement, te patriote yi bàyyi ko xel. Loolu la commencé woon di def, di la xeex. Léegi nag mu doon xaar le moment idéal, mooy moment bi nga xam ne Ousseynou Ly Citizen jugoon na pour souhaiter Ousmane Sonko joyeux anniversaire. Mu activé cellule de communication bi, commencé ko ci Mollah Morgun, jóge ci Mollah Morgun dem ci diaspora bi, ndax diaspora bi dañoo am influence fii ci Sénégal. Ñooñu noonu tamit en même temps commencé di wax ci Abbas Fall, di wax ci Ousseynou Ly, jël message yooyu yëpp transmettre ko fii ci au niveau national. Nag seen cellule de communication yi commencé ci. Te ci jamono jooju noonu, képp ku jege woon Diomaye wala nga jege Ousmane Sonko, da nga doon am problème. Mais léegi nag li ci ëpp solo lan la woon nag? Moo tax Ousmane Sonko moo rëcc ci manipulation yi am, moom kese moo ci rëcc. Te ban rëcc la ci rëcc nag? Gis nga ñooñu tey, manipulation yi ñu doon def, Ousmane Sonko mu nekkoon politicien ba xëcc leen seen wet pour mel leen visibilité. Xam nga lan la naroon? Ñoo ngi doon liggéey ki nga xam ne mooy Bocar mooy ñaataa, nga xam ne jamono ji ku bëgg Ousmane Sonko mu dàq la. Bu ñu xësoon ba jege Ousmane Sonko di liggéey di liggéey, Ousmane Sonko jox leen confiance, élection ñëw, ñu xam ne kii c'est le maire de Dakar te am na le meilleur profil pour mun ko gérer élection yi fii ci Dakar. Duñ ko liggéeyal dara, lépp lu ñuy liggéey day nekk à la profil de Bocar Ñaata. Ousmane Sonko balaa moo réaliser loolu ba mun a rétablir parti bi, ba mun ko fa jëlee teg fa keneen, day fekk c'est trop tard, élection yi day weesu, ñu rey ko politiquement. Bu ko defee ñu nekk naan élection yi sàcc nañ ko, élection yi nii la demee, élection yi nii la demee. Benn nit boobu moo nekkoon kooku nag moo manipulé woon Ousseynou Ly ci ba muy wax Ousmane Sonko joyeux anniversaire, doon manipuler tamit Abbas Fall pour yàq visibilité am, pour nga xam ne Pastef ñëpp bu ñu xëyee dañuy song Abbas Fall, song Ousseynou Ly. Te jamono jooju ñi ñu ciblé woon mooy képp ku song Bassirou Diomaye, képp ku jege Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu indi la problème, ak képp ku jege monsieur Ousmane Sonko le premier ministre, ñu indi la problème. Loolu la ci jublu woon. Te benn nit la, te moo ngi fii ci Sénégal di dundox ñun. Ku fi am programme en tant que patriote, boo ko invité, même boo doon dajale 10 personnes, day ñëw may la 500 000 wala 1 million. Am na moyen. Kooku tey bàyyi leen ko xel bu baax. Lii ngay xew yépp ci ministère yeeg lépp, jaxase bi yépp, moom moo ko def. Te dañ ko jox benn planning boo xam ne nii lépp luy wàllum diabolisation moom moo koy dox, mais dafa ne patt toog. Mais Pastef ñëpp xam nañ ne moom mooy def li. Te ki may wax xamal ne mu baax, ndax première vidéo bi ma njëkk a def ci moom ci manipulation yi muy def, am na ko jigéen ku ma convoqué woon waxtaan ak man, naan ma non, moom deful dara li yeex lii. Te ku jigéen kooku ba nii may waxee ñoo ngi déggante. Lu mu bëgg xëcc ma, ma taxawal di waxal kooku, te du ma ko mës a def. Ma la ne xamal nag les patriotes, comment coalition Diomaye moo ngi recruter ku nekk. Man mii bokk naa ci ay nit yoo xam ne dañoo mës a ñëw ci man di ma expliquer ne ma Cheikh, lii lañ bëgg ak lii ak lii ak lii. Ma xam ko ne pat benn nit laa ci mës a waxtaanal, suma kilifa la ci politique. Mu ne ma: Cheikh, buñ la diggoon 15 millions, bu la neexee jël ko nga lekk ko, continuer sa liggéey, mais bés boo ko defee, tôt ou tard gars yi dañ ko xam. Te bés boo ko xasee ba jëlee, di nga ne dinaa eggali sama liggéey, mais li nga bëgg dëgg doo ko def. Ousmane Sonko dafa sonn. Ma fàttali la dara, dafa nekk nit koo xam ne dañ ko diaboliser, yàq deram, wax ko lu bon, njabootam ak loolu yëpp. Xool ci lan lañ dund ci loolu noonu. Boo ko defee di nga trahir lii yëpp, ndax xeexu Adji Sarr bi da nga koo xeex, ñu jàpp Ousmane Sonko bu ko diaboliser, nga ñëwaat xeex ko ba heure bii nii, bu la nit ñi yóbbaale doo gor. Léegi nag jamono jee ñu nekkoon, dafa am benn affaire bu rëy boo xam ne dañ ko defoon tamit aussi. Dafa am ay DG yoo xam ne ñoo fi nekk. Ay nit dañoo jël ay liste yoo xam ne dañ ko fuiteloo, mel ni comme si liste bi, xam nga lu jógee fee ne mënul fuité, dañ ko jël fuiteloo ko pour yenn DG yi am ko, wala ay nit di leen ko informer, ne leen moytu leen, dama leen di informer, lii nii mooy waaj a xew, dañ lay waaj a limogé. Xam nga loolu la lañ ci jublu woon? Yow en tant que DG, bu ñu ne la carrément dañ lay waaj a limogé, DG yu bëri ak ay ministres yu bëri dañoo mujjee dem ci seen base ne leen: ah, diw mii daf may waaj a limogé. Waaye loolu leen ci xam. Am na ci yu bëri ñoo xam dañoo yëkkat seen téléphone woo Bocar Ñaata ne ko: ah, ñun daal gaan amuñu problème ak yow, ndax gis nañ sa programme, malgré politique du am ay kii. Bu ko defee mu yërëm leen, parce que moom lu muy xool ku am sympathie ci moom. Boo amee sympathie ci moom doo am problème. Boo amul benn sympathie nag, nga nekk pur produit Ousmane Sonko, mu dàq la. Loolu ñoo ko tayoon pour DG yi mën a tiit, yenn ministres yi tiit. May wax DG, kuy ministre na nga ànd ak sa sago, parce que ñoom li ñu ci jublu mooy xam nañ ne Pastef seen cadre yi fi nekk nii mosuñoo mos nguur, mosuñu nekk ministre, mosuñu nekk dara. Léegi bu ñu xasee ba découvrir nguur, xëy un beau jour bu ko perte, du neex. Moo tax ñu leen di menacer, menacer wu poste yooyu noonu. Mu ma neexee mën naa dàq diw, mu ma neexee mën naa dàq diw. Ñoo ko tey, parce que dañuy xam ne kii découvrir na lu mu musul découvrir. Léegi lii mu découvrir, bu ko naree perte, day ñëw nekk à ma faveur di ma liggéeyal. May wax nag Pastef les patriotes, lii nga xam ne moo dal Ousseynou Ly mettiwul Ousseynou Ly. Ki mu metti xam nga mooy kan? Mooy ki mer ba mu leer ko ne carrément mënul gagner Sénégal dara. Kooku la metti, kooku moo am problème, mais ñun amuñu problème. Kon le combat continue. Ousseynou Ly, gàcce ngaalaama. Sénégal bi yëpp comprendre nañ ne léegi lan moo taxoon jóg sa liggéey. Li ñu la bëggoon defloo mooy saaga loolu Ousmane Sonko, wax loolu ko lu bon. Boo paree élection locale yi di ñëw, ñu def ñu liggéey loolu foofu Medina, boo jëlee base bi joxaat leen ko. Merci beaucoup.